Nasir, bu fekkee dafa am lu ma bëgg a laaj Mouhamed, wàccel ñëpp ñu ma waroon a génn, mën naa ko foog.
Subhanallah.
Ma dese mag Nasir.
Man laaju ma la dara, li nga wax dara leeru ci amul ma ci laaj.
Wàccel ñëpp Mouhamed, ma dese mag Nasir.
Laaju ma la dara.
Nee na li ma wax leer.
Cheikh bi bëggoo taalibe bu bees.
Na ñëpp wàcc. Ay, moom wàcce na boppam bi.
Nasir wàcc na, Nasir wàcc na boppam.
Ki ne Nasir mooy wàcc, mooy wàcc.
Ak fayda, ak fayda. Bu gaa yi wàcc ci jëppeel boppam, du xaar gaa yi jëppeel ba jëppeel boppam.
Lii sëriñ de day am fit moom, sëriñ moom day am fit moom di dëkkuwaate moom.
Moom kay bu bëggee ñu wàccee ñëpp.
Nasir de Nasir de pour la la boole bi gaa yi wàcc bi wàcc.
Barke Seydina Mohamed, Nasir moo xarit. Nasir xarit na.
Maa ngi koy ziare bu baax.
Mohamed kenn jëlul ngay wàcc kenn, yow xam nga ne Nasir day wàcc. War ngaa xam ne Nasir day wàcc.
Kon bu ñëwaat na.
Li naan xam nga jinnax li tax bu ragal muus, waaye comme sa juddu bi la, waaye Nasir tax bu ragal Seydi Ali fu mu ko gis daw. Ah, Nasir daa jéngu waa daa mel de.
Mohamed, wutal ñu modérateur.
Mën naa li de modéré kay. Nasir, loo bëgg a laaj Nasir? Day seedal la seede wax lu leerul Nasir.
Waaw, voilà.
Wutal Defal affaire bi mu gàtt, comme ñaari nit kese nekk fi ak benn modérateur, comme ni ñuy débatté noonu ñu mel noonu.
Maanaam sëñ bi.
Nga tëjal ñu kii pour bu kenn wàcc.
Ok, léegi Nasir, bismillah, nga lan la sëñ bi wax loo kii Nasir ne xam naa moom ñu bëgg a wax.
Ay minutes, ay minutes, ay minutes lay doon.
Non, moom laa ko def 5 minutes.
ñaata minutes nga soxla?
5 minutes, 5 minutes.
Léegi léegi.
Non, 5 minutes bëri na, 2 minutes rek dina doy.
Non, xaaral.
Non, 2 minutes Nasir mënu cee wax lu leer, nan def 2 minutes wala 3 minutes rek wala 5 minutes, 5 minutes wala 3.
Léegi balaa ñuy commencé, xaar mu tuuti.
Aywa.
Balaa ñuy commencé, Nasir, li ma wax dama koy saxal ba géej gi fer, da nga ko paree daj.
Non, yow yaa ne ma laajal, yow déglu rek ñu laaj. Yow ngay nekk da ngay daaj rek.
Dama ne la Dama ne la li ma wax da nga ko paree daj.
Non, yow yaa ne ma Nasir da nga am looy laaj, bul changé. Yaa ne ma Nasir da nga am looy laaj.
Acca bismillah, laajal Laajal, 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 laajal Nasir, laajal, laajal.
Laaj rek nga ma sant moom. Ok, léegi li ma lay njëkk a laaj mooy wax ji nga wax ne suñu boroom subhanahu wa taala du def loo xam ne si nii, maanaam defoon na lépp naka jekk daal, def na lépp, def na lépp. Léegi première question mooy suñu boroom tabaaraka wa taala bi muy wax ak malaaka yi di leen wax ni man day maa ngay bind, danaa bind doomu aadama, inni xaaliqum basharum min tiin, maanaam damaa bëgg a bind nit koo xam ne si nii ci suuf laa koy bind, ci suuf laa koy bind. Léegi loola ndax dafa amoon, maanaam naka jekk loola jotaay booba naka jekk, bu dee mën nañ koo tuddee jotaay, maanaam lu amoon la. Waxuma nag loo xam ne si ni lu ñu décrété la woon de, maanaam jëmmi waxante googu Yàlla waxanteeg malaaka yi, maanaam dafa amoon bu yàgg wala amul woon?
Léegi li ma lay laaj mooy wàqante ci shay'u la bokk wala bokkul ci shay'u?
Non, tontu ma ba pare rek, ndax dafa amoon wala amul rek.
Tontu. Dama ne la wàqante ci shay'u la bokk wala bokkul ci shay'u? Loolu kay waaw wala déet rek ma tontu la. Yow laay déglu Nasir.
Non, tontu sama tontu, laaj du ko tontu, tontu sama question ba pare.
D'accord, loolu ma nga woon ci kitaabul mubiinun, bokk ca la Yàlla def ci ay xazaayinam ba noppi balaa muy feeñ, te alxuraan moo koy dëggal.
Léegi loolu man du sama question, nekkul sama question, mi ngi woon ci xazaa'in ak yooyu noonu. Déglu, sama question mooy borom bi bi muy wax wa iz qaala rabbuka lil malaikati inni jaa'ilun fil ardi xalifa, ca suuf danaa fa def ab xalifa, yaa xam nooy tuddee xalifa. Lii nii wax jii nii suñu borom tabaaraka wa taala wax bi mu koy wax nii, bi mu koy wax, waxuma ndax Yàlla dogaloon na ko bu njëkkam, dogaloo ko woon, mais bi mu koy wax nii Yàlla moo ko wax malaaka yi, malaaka yi daal koy tontu atajaalu fiha man yufsidu fiha ba mu jeex. Ndax Yàlla moo wax daa di taxawul, bu dee mën nañ koo waxee noonu, malaaka yi daa di wax delloo suñu borom tabaar waxante bii nii.
Allo.
Yàlla moo wax ak malaaka yi lu amoon la naka jekk wala fii la amee, fii la amee.
Nasir, awalan man li ma lay wax mooy fexeel nga jël benn aaya. Sànq nee nga ma inni xaaliqun basharan, bii nga indiwaat inni jaa'ilun. Da nga ciy indi benn, da ngay tànn benn aaya nga wax ci. Jaxasoo bi teel na. Inni jaa'ilun nga mujj indi, sànq nga njëkk ma indi xaaliqun. Anyway, ñaar yëpp ñoo bokk lu ñuy wax.
Léegi léegi maa ngi ci suratul Baqara, léegi maa ngi ci suratul Baqara.
Defal ndànk, defal ndànk.
Wa iz qaala rabbuka lil malaikati inni jaa'ilun fil ardi xalifa, qaalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Lii nii laa la laaj, lii waxante gii Yàlla di waxanteeg malaaka yi, Yàlla ba mu waxee malaaka yi ne leen damay def ci suuf xalifa, malaaka yi ne ko ndax da nga fay def koo xam si ni dafay yàq, koo xam si ni dafay tuur deret, te ñun ñii ñi ngi nii di la sàbbaal, ñi ngi nii di la sellal. Waxante gi Yàlla di waxanteeg malaaka yi, maanaam lu am la, lu am la wala amoon na, amoon na amaatul, maanaam lu am la wala dafa am amaat.
Li ma la wax kay, Nasiru, leer na. Loolu jiitu woon na mu am, Yàlla daf koy soog a feeñal. Li ma la wax leer na de, sama tontu ragaluma ko.
Waaw kay, d'accord. Léegi lan mooy dalil ci ne jiitu woon na mu am?
Voilà, boo demee ci Alquran, bàyyil ma jox la numéro verset bi. Yàlla dafa wax ci Alquran ne, aaya bi indi naa ko léegi, wa in min shay'in illa indana xazainuhu, ci suratul Hijr numéro 21. Jàppal nag, soo paree am naa question yu ma lay laaj man itam. Yàlla dafa wax ne ginnaaw bu mu tàmbalee wala qad jaalna fi samaai burujan wa zayyannaaha linnadirina wa xafidnaha min kulli shaytaani rajimin. Boobu Yàllaa ngi expliqué: def naa ci asamaan si lii, ma taaralee ko lii, nangam nangam, mu ñu wëttu ko ci cheytaane yi, illa man istaraqa samaa fa atbaahu shihabun mubin, mooy ñooñu daan teglantoo di dem. Wal arda madatnaha, nim tàllalee suuf si, wa alqaynaa fiha rawasiya wa anbatna fiha min kulli shay'in mawzun. Nga gis ne Yàlla ni mu programmé adduna bi yëpp, muy ci asamaan muy ci suuf, mi ngi koy expliqué ci diggante bi. Wa jaalna lakum fiha maaisha wa man lastum lahu bi raziqin, ba wax sax dund gi nga xam ne def na ko pour ñi nga xam ne ñoom ñoo dëkkee suuf. Yàlla ne wa in min shay'in illa indana xazainahu, te amul nag dara loo xam ne ñu ngi koy tuddee shay'u. Bind gi mu bind asamaan shay'u la, asamaan shay'u la, buruj yi shay'u la, tazyin gi nga xam ne taaral na ko asamaan shay'u la, wëttu gi mu ko wëttu ci seytaane yi shay'u la, suuf shay'u la, tàllal gi mu tàllal suuf shay'u la, dund gi nga xam ne defal na ko ñooñ waa suuf shay'u la. Yàlla ne amul dara ci shay'u yooyu lu duwul ne illa indana, nekkoon na fa ñun, xazainuhu, ay magasinam, fa nga xam ne fa lañ ko kaste woon déjà. Léegi nag wa ma nunazziluhu illa bi qadarin maalum, loola nga xam ne nag nekkoon na fa ñun déjà d'abord, duñ ko génnee lu duwul ne dafa am benn jamono, benn qadr boo xam ne moom la ñuy xaar pour génnee ko. Donc lépp loo xam ne gis nga mu am ci wujud gi, loolu jiitu woon na mu am déjà balaa Yàlla di ko feeñal, jiitu woon na mu am balaa Yàlla di ko feeñal. Naka noonu wàqante googu Yàlla doon wàqante ak malaaka yi ci shay'u la bokk. Malaaka yi wax yooyu ñu doon wax Yàlla, atajaalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa wa nahnu nusabbihu bi, nee naa la lu dul Yàlla rek da nga koy génnee ci shay'u. Loola dafay bokk ci illa indana xazain. Léegi nag wa ma nunazziluhu illa bi qadrin maalum, lenn lu ci nekk circonstance moo koy génnee. Circonstance ba nga xam ne nag moo feeñal loola nga xam ne jiitu woon na ci magasin Yàlla yi, jiitu woon na ci xam-xamu Yàlla. Circonstance ba mooy ba mu bëgg a feeñal Aadama, bi mu bëgg a feeñal Aadama. Loolu ma joxe ci exemple. Tey jigéen bi war a am doom, Yàlla am na lum amal ci moom wala lum dogal ci moom, mooy ne dana am jamono bu mu toog boo xam ne biir bi dafay funki lool ba buy dox sax du mën a dox bu baax. Léegi nag biir bi funki boobu muy funki, dafa am circonstance boo xam ne moom la ko Yàlla di xaaral pour feeñal ko, mooy su waree am doom. Su waree am doom itam, balaa doom ji di génn, am na lu Yàlla dogaloon ci moom, mooy lan? Ndaw si dina toog période boo xam ne dina am doomu aadama bu mu ëmb ci biiram. Doomu aadama boobu mu Yàlla dogal ne dina ko ëmb ci biiram, dafa am circonstance bu muy xaar, mooy su waree jur doom. Donc lenn lu ci nekk rek circonstance am ci lay feeñee. Léegi nag bu fekkee pare nga, man samay question mi ngi fi, après ma jox la ko bu neexee Yàlla.
Waaw, bàyyil ba ma kii ba pare, maanaam li ñuy laaj
maanaam Mohamed, bu fekkee yaa ñu modéré, question la après question, maanaam su ma laajee dama koy laaj.
Non, li nga wax ni dafa leeru.
Waxuma la modérateur
li nga wax ak liñ la tontu daa bokkul, après nga laaj say question.
Modérateur di laa waxal, xaw ma nag.
Waaw kay, léegi ñun man li ma la laajoon ak li nga tontu daa bokkut.
Daa bokk. Laajuma la dogal Yàlla di dogal kii ëmb na, kii màgg na, kii lekk na, kii naan na, laajuma la loolu. Jëfi saa boroom ja laa lay laaj. Maanaam yéen jëfi saa boroom ja ngeen bëgg a wax ni Yàlla du dem ba mu yàgg mu def dara. Loolu dàqonte wu nag ni loola nag Yàlla bindoon na ko ca loolu ñuy tuddee lawxul mahfuz, Yàlla bindoon na ko fa. Loolu dàqontewul ba léegi loola am. Léegi dama laa laaj jëf ji suñu borom jëf, muy lii Yàlla moo ko wax, wa iz qaala rabbuka, sa borom moo ni, moo wax ci jamono joojee, lil malaikati. Lii laa ne la jëf jii nii fii la amee, jëf ji fii la amee. Léegi dogaloon na ko lu jiitoog loolu yëpp, loolu yëpp dëgg la, li nga wax yëpp dëgg la, dogaloon nañ ko bu njëkk, waaye fii la jëf ji amee. Léegi damir ji wala boog idaafa gii ñu ko idaafa ci suñu borom tabaaraka wa taala moo tax ma indi ko. Loolu nag bokkut ak nit kii def na lii ak def na lii, loolu Yàlla dogaloon na ko, loolu ñaari bokkut, ñaari bokkut. Léegi lii laa bëggoon nga leeralal ma ko ak yow li nga waxoon, ndax dañuy dàqonte wala dàqonte wu.
Macha Allah, fa tabarakallahu ahsanul xaaliqin. Comme fi mu ne d'accord nga ak man ne jëf ji jiitu woon na mu nekkoon ca lawxul mahfuz.
Non, D'accord ma ni jëf ji jiitu na de. D'accord ma jëf ji jiitu, dogal bi moo jiitu, dogal bi moo jiitu.
Comme ni ma la Nasir, waxal ba pare ma déglu la, su ma paree su ma
Waaw kay, léegi d'accord ma ni jëf ji jiitu na, jëf ji amul woon, mais dogal gi moom jiitu na. Yàlla bindoon na ko fii kitaabim mubiin, comme ni mu koy waxee ci Alquran. Amul dara loo xam ne si lu dul Yàlla dogaloon na ko, defoon na ko ci ay magasin am, waaye jëf ji nag fii la amee.
Ma wax.
Aca waxal.
Marhaban bil wifaq. D'accord nga ne dogal bi amoon na ba ma nga woon ca lawxul mahfuz, waaye jëf ji moom fii la amee. Te nee nga exemple bi ma joxe ak li ngay wax bokkul. Exemple ban laa joxe sànq? Ndaw si nga xam ne Yàlla dogal na ne dina am doomu aadama bu Yàlla indi ci kaw suuf boo xam ne ci moom lay jaar. Déjà dogal bi amoon na, mais acte yi circonstance moo koy waral. Nasir ne li ma wax ak li muy wax bokkul. Léegi ñëw na ne Yàlla dogaloon na dogal bi, mais après acte bi mooy soog a am. Donc ñaari ba léegi ñaari wax yi bokkagul. Nasir wax na ne itam jëf ji fii la xewee, waaye dogal bi jiitu na. Sànq bi may wax lan laa wax? Dama ne Yàlla lépp loo xam ne am na, programme na ko benn programmation boo xam ne am na fu mu nekk. Léegi nag mbir mu nekk dafa am qadr bu muy xaar, bu ko Yàlla di xaaral. Bu qadr boobu jotee, ànd ak circonstance ya ca Yàlla soxla, booba la ko Yàlla di feeñal. Ma joxe ci ay exemple yu baree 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 bari ne tey ki nga xam ne Nasir mi nga xam ne sax bu fekkee ne Yàlla dogal na ci moom ne dina am doom, doom jooju Yàlla dogal na ak mbiram, te bu ko Yàlla dogalee mooy déjà kon kooku ala kullin dana ñëw, ala kullin dana ñëw, ndax Yàlla dogal na ko ba pare. Léegi nag ak ñëwam loolu bu ñëwee feeñ lañ koy tuddee. Ma joxe ci exemple boo xam ne ñu bari danañ ko mën a dégg. Tey dama bind benn projet wala sax état jox ma marché, loolu dinaa ci kontaan lool. Tey marché bi ñu ma jox, projet baa ngi nii, ma tiim kayit lii la, tëli bi leer na way, tëli bi fii lañ war a defar tëli, après fii dañ fay war a defar hôpital, fii dañ fay war a nangam. Maa ngi nii tiim ko, papier yi mu ngi nii ci man, xaalis baa ngi nii tegee ci kaw taabal ji. Léegi lan la ñuy xaar? Lan la ñuy xaar? Mooy dañuy xaar peut-être nawet bi wàcc, travaux yi commencé. Léegi travaux yi bu commencé, ndax day firi ne mbir mi yëpp ñu ngi ko programmé ci jour bi nga xam ne ci la travaux yi commencé? Mais non, jiitu woon na bañ pare ci loolu ba pare, ba rëdd pare ci oto yi ko war a defar, équipe yi ko war a defar, entreprise bi ñu jël pour lii mu taxawee liggéey ba, xaalis bi ko war a financé, fi mu war a jaar, fi ñu ko war a teg, ñaata jour la war a jël, xam nañ sax bés bi ñu ko war a inauguré peut-être. Loolu lépp pare woon na déjà. Léegi yow bi mu jarrat nga gis mbir mi commencé tey tey tey, firiwul ne mbir mi mi ngi soog a commencé tey. Kon Nasir, yow fekk si nga ma ci li nga xam ne loolu laa doon wax. Waxal leneen.
Fekk seeguma la de, yow yaa foog ni fekk si naa la de. Léegi maanaam yow yaa foog ni fekk si naa te xiyaas gi ngay def tamit dafa
Léegi baal ma baal ma baal ma ma am lu ma baal ma ma am lu ma wax.
Non, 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 may ma ñëw, may ma ñëw.
Waxuma ak yow, waxuma ak yow, du yow laay waxal, baal ma.
Non, déet, non, man maa fi nekk de, débat bi man la de.
Baal ma rek, waxuma ak yow, waxuma ak ñi ci suuf, baal ma tuuti ma wax la. Xamoo li may wax.
Non, doo yàq sama temps, doo ma yëg loo ne ma nañ débat na, laaj ma yow sax, laaj ma rek nga ma wax, laaj ma rek ma tontu. Loolu nga ma wax, yow waxoo ma nañ débat, da nga ma laaj ma ma tontu la. Léegi man maay laaj, yow yaay tontu.
Acca, ñëwal, laajal.
Dégluwaatal, ma laajaat sama question bi.
Laajal Nasir, laajal seulement chita. yaa Nasir.
Waaw kay. Voilà, léegi maanaam yow li nga bëggoon dàq mooy da nga ne Yàlla dara du sosu ci moom, mais mbir yi day feeñ. Léegi fii nag Yàlla nag jëf dafa sosu ci moom, maanaam jëf, wax jëf la, jëf dafa sosu ci moom. Yàlla dafa wax malaaka yi, malaaka yi tontu, Yàlla waxaat malaaka yi, maanaam malaaka yi bi ñuy tontu Yàlla déglu leen, Yàlla tontuwaat malaaka yi. Loolu ay jëf yu sosu la ci diggante malaaka yi ak suñu borom subhanahu wa taala. Du maanaam ay feeñ ak yooyu yëpp yow yaa ko firee feeñ. Léegi man sos laa ko firee, maanaam jëf ju sosu laa ko firee, jëf ju sosu laa ko firee. Kon lii jëf ju sosu la. Léegi lii nag moom laa bëgg nga leeral, mais waxuma comme ça Yàlla dogaloon na ko wala Yàlla kiyoon na ko. Loolu d'accord nañ ni lépp lu am Yàlla dogaloon na ko. Xam nga même sax bu ñu la fekk seen yow exemple yi ngay joxe nii, exemple yi ngay joxe, ki nga xam ne dafa bind, maanaam dafa ñëw décréter, bind ay projet nangam nangam, date bi lañ koy commencé, kooku ba léegi jëf ji commencé gul, jëf ji commencé gul de. Dañ koo bind rek teg noonu, projet bi daal bind nañ ko, fii lay tàmbalee, fii lay yem, fii lay jaar, mais jëf ji commencé gul. Bis bi jëf ji commencé, jëf jooju dafa sosu, bis boobu la commencé. Ànd ak ni xiyaas suñu borom saba tabaaraka wa taala ak mbindee fi moom, loolu sax du yoon. Waaye même buñ jëlee sa xiyaas bi tamit du baax ba léegi. Ba léegi kon dañ naan jëf jooju sosuwul woon jour bi mu tàmbalee, jour boobu la jëf jooju sosu. Kon yow sosu gi nga doon dàq da nga koo mujj saxalaat te yëgoo ko. Aja ñëwal kiyaat.
D'accord. Li ma bëggoon wax, Mohamed, yaa ngi fi wala?
Maa ngi fi waaw, maa ngi fi waaw.
Yaay modéré wala?
Da ngeen bëgg defal leen ko temps ngi def laaj tontu wala? Maa ngi fi bàyyi leen noonu comme xam.
Dañoo
Wala nga am question, da nga bëgg laaj question.
Voilà, dama am ay question, donc faw nga kii ma mën, parce que moom nee na du ma ko laaj question.
Man na wax dëgg Yàlla tontu ma question, man laaj laa fi ñëwee parce que laaj lañ ma woo.
Léegi Nasir, li nga wax ne diggante Yàlla ak malaaka yi, garaaw, baal naa la question yi ma la bëgg a laaj. Li nga wax ne diggante malaaka yi ak Yàlla seen loolu keroog jour boobu la sosu, keroog jour boobu la ko Yàlla sos, loolu laa ne la du dëgg, wérut, ba baa ngay indee dalil bi. Indi dalil bi. Du dëgg, wérut, ba baa ngay indee dalil bi. Ubbil sa micro bi, Nasir.
Déet, yow boobee dee Yàlla, man lu ma ci mën.
Dama ne la.
Yàlla wax li mu
waxal ko Yàlla, yow yaa sosal Yàlla.
Non, Yàlla moo ne wa iz qaala, wa iz qaala, jamono ja nga xamee si ni Yàlla wax na lil malaikati, ñeel malaaka yi. Loolu foofa la amee. Loolu leer na maanaam loolu moom.
Foofu la amee, nekkul ci aaya ji, Nasir, loolu yaa ko sosal Yàlla. Lii laa la wax kay. Donc wax jooju da nga koy dëggal.
Lan nekkul ci aaya bi? Lan nekkul ci aaya bi?
Foofu la amee, newul ci aaya ji, da nga ko sosal Yàlla wala nga indi ci preuve.
Déet, la moo nekkul léegi, d'accord, léegi bu jour boobu la Yàlla wax ak malaaka yi, waaw.
Da nga ne foofu la sos wax ji soso, dama ko bind, mi ngi nii. Foofu la yëf ji jëf ji soso.
Waaw, foofu laa wax foofu, waaw, jour boobu la wax ji sosu, waaw.
Loolu laa ne la du dëgg, da nga ko sosal Yàlla ba baa ngay indi dalil.
Luy ban dalil laa indi?
Sosu googu nga wax ne keroog jour boobu la sosu, laa ne la du dëgg, da nga koo sosal Yàlla.
Waaw, léegi man maa ne keroog le jour boobu la Yàlla sosu, léegi dajji loolu de, neel sosuwul jour boobu Yàlla waxut ak malaaka
du dëgg, mooy li nga wax yow amul dalil.
Waaw, d'accord, loolu yow la. Maanaam Yàlla wax nga ne ko du dëgg ba pare naan ma Nasir yow yaa wax.
Ah, yow yaa Yàlla.
Wax nga ne Yàlla
léegi yow yaa Yàlla wala?
Déet, non, alquran ji li mu wax dafa leer, maanaam alquran.
Li nga wax alquran waxu ko, li nga wax alquran waxu ko.
Qaala rabbuka lil malaikati inni jaa'ilun fil ardi xalifa.
Nasir, li nga wax alquran waxu ko, yaa ko wax.
Alquran na ko wax, li ma wax alquran na ko wax.
Firil ba xam li nga wax dina nekk ci laaya ji, firil laaya ji.
Waaw, wa iz qaala rabbuka, fàttalikul, comme ni ko gars yi di firee, fàttalikul ba sa borom waxee lil malaikati, njël malaaka yi, inni jaa'ilun fil ardi xalifa, man dey damay def wala nam mën naa def fil ardi ci suuf xalifatan ak kuutal. Qaalu, malaaka ya ne ko, atajaalu fiha man yufsidu fiha, ndax da ngay def ku fay yàq, wa yasfiku dimaa, mu fay tuur deret, wa naxnu, te ñun kat, nusabbihu bi hamdika, ñu ngi lay sàbbaal, wa nuqaddisu laka, ñu ngi lay sellal. Qaala, Yàlla daan ni inni man Yàlla, malaaka yi bi ñu waxee ba pare Yàlla daal di wax daan ni inni man Yàlla alamu, xam naa maa laa taalamuun, lu ngeen xamul, xam naa lu ngeen xamul. Ca foofu lu ca teg, wa allama aadama al asmaa kullaha, Yàlla daal di xamal aadama tur yëpp.
Summa aradahum ala al malaika, topp mu gaaral ko ca malaaka ya. Fa qaala, Yàlla daani: ambi uuni, xibaaree leen ma, bi asmaai haulaayi, ci tur yii, in kuntum saadiqin, bu fekkee wax ngeen dëgg. Qaalu, malaaka yi tontu Yàlla daani ko: subhaanaka, sell ñeel na la, laa ilma lana, ñun daal amuñu xam-xam, illa ma allamtana, lu dul loo ñu xamal, innaka yow, anta, yow yaay anta al alimul hakim, maanaam yow yaa xam, yow yaa xereñ rek. Ila axiri aaya. Lii laa ni bi ko borom bi tabaraka wa taala di wax, xooma kañ la, waaye booba la amoon.
Tayyib, bi ko Yàlla di wax xawma kañ la, mais boobu la amoon. Xaw ma bàyyi ngeen, dama laa déglu nag, déglu ma rek. Xaw ma nit ñi dinañ dégg, bàyyi xel nañ phrase boobu am déet. Bi ko Yàlla di wax xaw ma kañ la, waaye keroog boobu la amoon. D'accord. Bi ci topp mooy nee nga keroog jour boobu la amoon. Man sama kii bàyyi ñëw defar sama sow mi. Nee nga lépp keroog jour boobu la amoon. Donc foofu kon taxawaay ba kana fa nekkoon? Yàlla, Adama, malaaka yi. Yàlla, Adama, malaaka yi, lépp lu fa xew keroog la xew. Léegi Yàlla amal yëf yi, xamal Adama tur yi. Bu dee lépp keroog la xew, naka la Yàlla di teewee, malaaka yi teew, Adama di teew, Yàlla jël yëf yi di ko jàngal Adama, malaaka yaa ngi ko fekkee, malaaka yaa ngi ko fekkee te xamuñ lu Yàlla di jàngal Adama? Loolu ba pare nga indil ma ci ay leeral, parce que bëgg naa ko comprendre naka la malaaka yi ak Yàlla teewee ak Adama ñu teew ci benn jour loo xam ne la fa xew lépp keroog jour boobu lay lépp di soog a am. Yàlla laaj malaaka yi ñi nga wax ne ñoo jiitu Adama, xamuñ Adama moom ñuy soog a créer ca bés boobu, ñuy soog a sos léppam ca bés boobu. Ñu laaj Adama, Adama ne moom xam na parce que Yàllaa ko xamal. Léegi fan la ko Yàlla xamale loolu? Kañ la ko Yàlla xamal loolu? Ba pare indil ma ci leeral. Beneen bi mooy aaya bi mi ngi tàmbalee wa id qaala, tàmbaleewul wa id faala. Wa id qaala ba mu waxee, firiwul wa id faala ba mu defee, firiwul wa id xadatha ba mu sosee. Donc Yàlla ne wa id qaala rabbuka, ba Yàlla waxee, yow nga ne ba Yàlla sosee. Dem ba ca fin ba, innaka anta al alimul hakim.
Non, waxuma loolu de, loolu waxuma. Wa iz qaala, ba Yàlla waxee laa
Noppil ba ma pare, Nasir, noppil ba ma pare.
Waaw, non, doo ma waxal lu ma waxul ba pare bëgg maa daaji ci li nga xamante ni waxuma ko. Yow li ma waxul nga bëgg ma cee daaji. Fan laa waxee wa iz qaala mooy ba Yàlla sosee?
D'accord, boo noppee rek ma continuer. Aaya ji li fi nekk mooy wa id qaala rabbuka lil malaikati, ba Yàlla waxee malaaka yi. Nasir ne li nekk ci laaya ji mooy Yàlla li muy wax noonu keroog la sosu, keroog la loolu xew. Nasir firi na laaya ji ba mu jeex. Billahi alladi laa rabba xayruhu, maa ngi ne jublu penku. Nasir amut benn baat bu mu fi indi boo xam ne dafay maanaam baat bu Yàlla waxee ci laaya yi ne loolu jëf jooju lépp keroog jour boobu la sosu. Bal amut loo xam ne sax dafay tegtale loolu ci laaya ji. Même bu Nasir amutoon baat bi sax ne ma lii moo koy tegtale, bu jubee bu yenoo maanaa sax mën naa ko may loolu, nangul ko, parce que man awma problème boobu pour ñu avancer. Mais Nasir, ba léegi yow da ngaa confirmer ne yow da ngaa sosal laaya ji lu laaya ji waxul. Mooy Yàlla dafay ñëw di fàttalil yonent bi ay histoire yoo xam ne xewoon na, ay ahdaas yoo xam ne xew na balaa yonent bi di ñëw, jiitu na ko, comme ni Alxuraan di demee. Yàlla ne ko fàttalikul. Yaa ko firi de, man firiwu ma. Yow yaa ko firi, fàttalikul, man firiwu ma. Léegi damay laaj, yow lay laaj ak ñi ci suuf, fàttalikul de kuñ koy wax mooy koo xam ne am na lu xewoon mu fekkee woon ko, xaw koo fàtte wala boog fàttewu ko sax, waaye ñu bëgg mu teewlu war ko ci xelam, ñu ne koy fàttalikul. Léegi ndax yonent bi dafa fekkee woon kon événement boobu ba Yàlla nan koy fàttalikul? Loolu itam noté ko ci question yi la bokk. Yow yaa ko firi, man sexaluma la lem, sexaluma la meew, sexaluma la tàngal. Yow yaa ne wa id qaala, fàttalikul ba Yàlla waxee. Te man li ma xam ci fàttaliku mooy ku fekkee woon mbir mu toog ba mu yàgg, amaana ñu mu fàtte ko wala ñu bëgg ko indi laaj ci xelam. Léegi yonent bi moom dafa fekkee woon événement boobu wala déet? Yonent bi nga xam ne bi mu juddoo léegi nee nañ 1000 at ak daanaka 400 ak lu topp la wala jàpp 500. Après loolu yow nga lijjantil mi ci ay affaire noo def ba firee ko daal, fàttaliku loolu bëgg naa koo xam, yaa Oustaz Nasir. Loolu question la. Ñaareel ba mooy naka la loolu xewee ci bés bi Yàlla créé Adama, taxawal ko, lépp xew ci bés bi, Yàlla di xamal Adama naan ko lii lii la tudd, lii lii la tudd, lii lii la tudd, malaaka yaa ngi teew te malaaka yi xamuñ li Yàlla di wax, malaaka yi xamuñ tur yi. Loolu itam naka la nekkee? Loolu bëgg naa nga mooy ñaareel question bi. Ñetteelu question bi, Nasir, mooy ana ba tey maa ngi lay continuer di la laaj Ana lan mooy tegtale ci biir aaya bi ne loolu keroog jour boobu la xew? Ana lu koy tegtale ci laaya ji? Ñetti question yooyu laa am, bëgg nga dimbali ma ci, Nasir. Li ci des damay gàddu sama kayit gi may noté ak big bi di dox ci mbedd mi pour continuer waxtaan wi. Dafa am fu ma bëgg a dem nii rek, waaye dag waxtaan wi du arrêté de, waxtaan wi du arrêté. Su ma yeggee sax dañuy continuer.
Ok, léegi maanaam yow dañ lay laaj question, doo tontu ca question ba, ngay ñëwaat di laajaat yeneen question. Man maay laaj, yow yaay tontu. Maanaam yow yaa dama yéegal nga laaj ma tontu, man tontuwuma de, yow yaay laaj. Maanaam yow tey yow yaay tontu, parce que da nga ne ma yéegal laaj, loo laaj ma tontu ko. Kon tey yaa fi sëriñ bi, yaay tontu. Man benn laa ci tontu. Li nga laaj ni yëpp xawma ci benn. Maanaam yi nga laaj ni xawma ci benn. Léegi d'accord, léegi loola booba la am loolu, maanaam di ko laajaat sax, maanaam da dul dafa xawut a nekk yëfi kii daal. Maanaam di laaj ndax loolu, ndax jour boobu la amoon. Non, waxu man sax, waxuma jour boobu la amoon sax, dama ne booba la amoon rek, maanaam jamono jooju la amoon. Waxuma benn jour la, waxuma ñaari jour, waaye am na jamono joo xamee si nii suñu borom tabaraka wa taala wax naag malaaka yi, wax naag malaaka yi ne leen man damay bind, maanaam damay wut ab xalifa, mooy kuutal nag ab xalifa, nekkul kuy wuutu Yàlla de, xalifa tan rek, damay wut ab xalifa ci suuf. Malaaka yi daa di wax suñu borom subhanahu wa taala ni ko, malaaka yi daal di wax suñu borom tabaaraka wa taala ni ko ñooñu day boo leen fa yóbboo dañuy yàq nangam nangam, comme ni ma ko leeralee sànq. Léegi loolu laa ne booba la xew. Léegi nag ñëw naan ma waaw, léegi Aadama naka la ko Yàlla mën a xam, naka la loolu lu mu wuti ci suñu borom tabaaraka wa taala? Suñu borom tabaaraka wa taala amul ay naka la, maanaam kayf amu ko, comme ni ko ahlu sunnati wal jamaa di faral di waxee, bila kayfin, maanaam kayfa amu fa. Yàlla naka la defee lii, kii naka la ko defee, loolu xamuñu ci dara, dara xamuñu ko ci. Ñun daal Yàlla mi lii mu ñu nettali ci Alquran nii, xam nañ ni am na jamono joo xamee si nii Yàlla bindagul woon Aadama. Ba mu yàgg Yàlla bind, wax na ni malaaka yi kat damay bind koo xamee si ni dama koy yóbbu ci suuf. Yàlla malaaka yi ne ko kooku day boo ko defaree, boo ko yóbbu ci suuf, dana yàq ci suuf si. Yàlla daa di xamal Aadama, moo xam nu mu ko xamalee yooyu yëpp ñun xamuñu ci dara. Yàlla daal xamal na Aadama tur yëpp. Aadama daat koy xibaaree, malaaka yi daal di nangu, daan di Yàlla kat ndekete ñun xamuñu dara lu dul loo ñu xamal dong la ñu xam. Waa léegi lii nag naan ci jamono jooju la amoon, fan la nekk ci biir aaya bi? Loolu moom maanaam du waxi koo xamee si ni sax ànd nga ak sa xel nag, maanaam du waxi koo xamee si ni ku ànd ak sa xel la. Voilà, kon lii dafa sosu, man maa ko wax, maanaam dafa sosu, man maa ko wax. Bu la neexee nga ne ma da ngaa waxal Yàlla, da ngaa wax lii dafa sosu, parce que lu amul woon la ba mu yàgg Yàlla wax ko malaaka yi, malaaka yi tontu Yàlla, Yàlla déglu malaaka yi, malaaka mu tontu waat leen ba mu yàgg Yàlla daal di kii, malaaka yi daal leen di wan loo xamee si ni mooy wane ni moom xam-xamam malaaka yi mënuñu faa yegg. Malaaka yi daal di nangu, daal di ko ñun kat li ñu xamal dong lañ mën a xam. Léegi lii maa ne jamono jooju la amoon. Lan léegi lan moo koy daaji, lan mooy daaji ni lii jamono jooju la amoon?
Tayyib yaa Nasir, man maa ngi lay bégal ne bul ma boole ci borom xel yi. Man moom man déjà rek man fexeel nga góorgóorlu classé ma ci dof yi balaa dara di xew. Moo tax du ma la laaj nag laaju nit. Loolu moom bu yeboo nga teel koo dugal sa bopp bi. Man du ma la laaj laaju nit, man laaju dof laa lay laaj, laaju dof laa lay laaj. Léegi da nga wax ne événement boobu dafa sosu keroog jour boobu noonu la sosu. Sànq ci ginnaaw nga wax ne yëf ya keroog la am, jëf ja keroog la am, waaye dogal ba moom jiitu woon na. Léegi dama bëgg ñaari nga affirmer ma ci benn, après li ma ciy wax soog ma soog cee ñëw. Maanaam yëf yi ak dogal bi yëpp keroog la sosu, wala dogal bi dafa jiitu keroog, dogal bi dafa jiitu woon lu yàgg, jëf ci soog a am? Saxalal ma ci ñaar yooyu benn, parce que ñaari wax yëpp yaa ko wax, maa ngi enregistré. Ñaari wax yëpp yaa ko wax, boo ko weddee ma tegal la ko. Léegi damaa bëgg nga confirmer ma ci ñaari wax yooyu benn.
Lu ma ci confirmer, li ma wax noonu kay laa wax, ni ma ko waxee noonu noonu laa ko waxee.
Nasir, ci sa ndorteelu waxtaan da nga wax ne qadar bi moom mi ngi woon ca lawxul mahfuz, ma nga woon ca lawxul mahfuz. Nii sax nga ko waxee, ànd ak ne loolu su ma neexoon ma laaj la ci dalil, su ma neexoon ma laaj la ci dalil. Yàlla moom Qadar bi naka la nekkee woon ci lawhul mahfuz ak loolu fu ko Yàlla wax, waaye loolu baal naa la ko, su ma neexoon ma laaj la ci dalil. Nga wax loolu tegaat ci ne waaye jëf ca keroog la am. Léegi nii, léegi léegi bi ngay daaneel nga ne jëf ja man maa ko wax, keroog la Yàlla sos yëf yi. Léegi damaa bëgg nga wax ma benn wax ne ma qadar bi ak jëf ji keroog la ko Yàlla sos, wala Yàlla dafa sos qadar bi ba pare soog a sos jëf ji. Ñaar yi laa bëgg nga wax ma ci benn, parce que ñaar yëpp yaa ko wax, mi ngi ci téléphone. Léegi damaa bëgg te ñaar yi nga wax benn bokku ci ak sa morom. Jëf ji ak qadar bi la Yàlla boole sos ci benn taxawaay, wala dafa jiitaloon qadar bi après jëf ji soog a ñëw, mu sosaat jëf ji en même temps? Saxalal ma ci benn.
Dogal bi moo jiitu, jëf ji soog a ñëw.
Tayib, dogal bi moo jiitu, jëf ji soog a ñëw. Léegi lan mooy différence entre dogal bi ak jëf ji?
Différence bi mooy dogal ji ak jëf ji.
Loolu de bu dee jàng usul dañ koy bañ. Maa huwa al ilm? Nga ne al ilmu huwa maarifatul maalum, maanaam taarif baat boo xam ne biñ la ko laajee yow baat bi nga jëfandikoo waat pour taarif ko, loolu mantiq nangu ko. Dama ne la lan mooy différence entre dogal ji ak jëf ji? Nga ne ma dogal ji ak jëf ji mooy dogal ji ak jëf ji. Luy loolu? Lan mooy différence entre dogal bi ak jëf bi? Loolu laa laaj ci Nasir.
Dogal ji ak jëf ji mooy dogal ji ak jëf ji. Olof, ay olof la ñuy wax, waxuñu ay balaaxa, waxuñu dara. Ñun ñëpp dégg nañ olof. Bu ñu waxee dogal xam nañ lan mooy dogal, bu ñu waxee jëf xam nañ lan mooy jëf.
Tayib, mën naa jàpp ne kon lottu nga ci tontu loolu xëy na. Léegi Nasir, da nga wax ne suñu boroom ahlu sunnati wal jamaa yëpp dañoo wax ne mbiram amul kayfa, mbiram amul kayfa. Loolu bëgg naa wax jooju ngeen dil ma fan la ko ahlu sunnati wal jamaa yëpp waxee. Ñaareel ba mooy même su wax jooju amee, même su wax jooju amee, li ma lay xaaree mooy Yàlla de su ne maa wax wala maa jëf, dañ ko koy nangul, ndax laa yusalu amma yafaal wa hum yusaluuna. Te loolu xam nañ ci yan contexte la, xam nañ ci lan la. Waaye nag su dee dañ koo waxal, su dee dañ koo waxal, foofu moom am na kayfa. Maanaam bu dee moo jëfal boppam, laa yusalu amma yafaal. Waaye su dee dañ koo waxal nag moom, kooku moom am na kayfa. Li nga wax ne ah déet, naka la demee? Yow da ngaa waxal Yàlla. Lan nga waxal Yàlla? Mooy Yàlla daf ne yonent bi nangam ak nangam ak nangam ak nangam. Yow nga yokk ci yow Nasir ne lii Yàlla doon wax yonent bi, événement bi ca taxawaay ba mu xewee woon, fa la ko Yàlla dogalee, fa la ko Yàlla sosee. Lii nga wax te lii dafa nekkul ci laaye ji. Donc yow la ñuy laaj ne la li nga waxal Yàlla nii luy dalil bi. Soo amul dalil bi nag, wax ma ci teel ne ma amuma dalil bi wala mënu ma laa tontu. Après man du ma forcé, ma jàll ak yow ci beneen étape, ndax étape bi ma dese bari na.
Damaa jàpp, damaa jàpp. Waaw kay, li ci njëkk mooy maanaam da yow li may wax rek, maanaam li Achaira di def ñoom ngay def. Nit day ñëw nga waxal ko dara ba pare ne ko lii ma la wax nii, lii ma la waxal léegi lan mooy dalil bi? Léegi indil ci lii ma la waxal dalil bi. Waxuma ni jëfi suñu borom tabaaraka wa taala amul kayf, waaye dama ne la kenn xamul kayfiya ga. Ahlu sunna loolu la ñuy dàq, maanaam xamuñu kayfiya gi, xamuñu naka la, xamuñu naka la. Loolu laa la loolu la ahlu sunna di dàq, waaye waxuma la moom amul naka de, déedéet. Waaye li ñuy dàq mooy xamuñu naka la suñu borom tabaaraka wa taala naka la ñëwee xamal aadama, na mu ko xamalee xamal na aadama, waaye naka la xamalee aadama loolu xamuñu ko, xamuñu ko. Loolu laa ne la loolu la ahlu sunnati wal jamaa di dàq xam-xam bi, maanaam ilmul kayfiya.
D'accord. Léegi bu dee mata nag, mata moom dañ koy am na ci Yàlla wala amu ci?
Non, loolu yooyu mooy débat bi wala lan mooy débat bi?
Non, xam nga bi ñuy commencé débat, baatu kayfiya sax dugg ci woon, yaa ko ci dugal, ma nangul la ko. Kayfa du yaa ko dugal ci biir waxtaan wi, ma nangul la ko. Léegi nga ne kayfa bokkul ci Yàlla, d'accord. Léegi mata nag moom bokk na ci wala bokku ci?
Non, kayfa mu lu mu ko duggee ci débat bi, yaa ma ko laaj, yaa ma ni aadama naka la ko Yàlla xamalee, ma ne la naka la ko Yàlla xamalee xóoma ko. Te ahlu sunna dañuy maanaam dañ naan Yàlla naka la defee nangam, loolu xamuñu ko. Kon loolu maanaam loolu yaa ko fi indi.
Loolu yow yaa ko fi indi.
D'accord, Allah yaxallik. Léegi xamu leen naka la ko Yàlla defee, waaye xam ngeen kañ la ko Yàlla def.
La mooy kañ la ko Yàlla def?
Mooy li nga wax léegi ne keroog ci taxawaay boobu, keroog ci jamono jooju la Yàlla sos
Mais keroog boobu kañ la, xawma ko di. Keroog boobu kañ la, xawma ko di.
Waaye ci taxawaay boobu daal xam ngeen ne ci la Yàlla sos keroog mbir
Waaw, am na daal jamono joo xam ne daal Yàlla wax na ak malaaka yi, waaw, waaye xawma nag, xawma ñu kañ la.
Dama ne Yàlla wax na ak malaaka yi, Nasir, lii maa la ko gën a xam. Dama ne la li may wax yaa ko gën a xam. Mooy sos gi ci boppam, sos wax ji, wax jooju mu doon wax ak malaaka yi, sos gi mu ko sos. Maanaam ndax yow xam nga ne sos gi ci keroog ba keroog jamono jooju Yàlla doon wax ak malaaka yi la.
Jamono jooja la, jamono jooju nag laa xamul nag, waaye jamono jooju te xam naa ne jamono jooju moom Yàlla maanaam wàccee guñu woon ci suuf si moom. Loolu moom xam naa ko ci Yàlla, loolu information yi jot na
ma wàcc nañ ci suuf si wala yéeg nañ ci kaw asamaan si. Dama ne ndax jamono jooja wax ji doon am communication bi, ndax jamono jooju la ko Yàlla sos laa wax.
Waaw, jamono jooju la ko Yàlla sos, waaw.
D'accord, noo def ba xam ko?
Waaw, parce que Yàllaa ko wax.
Fan la Yàlla wax ne jamono jooju laa ko sos?
Li fan la Yàlla wax jamono jooju? Yàlla kay bu nee wax naa ak malaaka bi, ba ma waxee malaaka bi, malaaka bi tontu ma, ba après ma xamal Aadama, ba ma xamalee Aadama, loolu kay keroog la, keroog la, kenn xamul kay la.
D'accord, bàyyil ma ñëw yow ci seen manhaj. Li nga wax noonu, ban borom xam-xam moo ko wax ne keroog la ko Yàlla sos?
Non, tey waxtaane ay waxi borom xam-xam, tey waxi xel lay wax.
D'accord, kon nañ wax ci xel léegi. Yow mi nga xam ne yaa ko wax loolu moom, Yàlla waxu ko, Yàlla waxu ko.
Non, Yàllaa ko wax, Yàllaa ko wax, Yàllaa ko wax.
Fan la ko Yàlla wax léegi?
Ci aaya bi.
Billahi, wax mu indi ma aaya ji, fan la Yàlla wax ne keroog laa sos?
Non, aaya bi wax naa la ko ñetti yoon. Aaya bii ci la Yàlla wax ni man maa wax ak malaaka bi, bi ma waxee malaaka bi, malaaka yi tontu ma, ma tontuwaat leen, après ma xamal Aadama, bi ma xamalee Aadama, malaaka bi, loolu ko Yàllaa ko wax. Léegi lan la?
D'accord, léegi ma fexe ñu avancé. Nasir, laaj naa la lan mooy sa dalil buy wane ne keroog la Yàlla sos mbir moom, comme ni nga ko waxee nga ne mi ngi ci laaye ji, billahi alladi la ilaha illa huwa. Wax ji nga wax newul ci laaye ji, billahi alladi la ilaha illa huwa.
Billahi allazi la ilaha illa Allah, li ma wax moo nekk ci aaya bi.
Léegi Mouhamed, tafal ñu aaya bi.
Il faut ma yéeg compte Mouhamed 3 bi, suratu Baqara, n'est-ce pas?
Yéegal, yéegal ci Mouhamed 3 bi nga tafal ñu aaya bi.
Xaaral ma capturé ko après. Même ma tuuti rek.
Soo paree nga tànn ñaari nit yoo xam ne leen rek lañ leen di doyee. Kenn ki bu ko neexee mu nekk.
Mooy wa iz qaala rabbuka lil malaa'ikati inni jaa'ilun fil ardi xalifatan.
Amul ay woote Wallu de, amul woote wallu de.
Qaalu atajalu fiha man boobu la wala.
Waaw.
Waaw, mais Mouhamed, débat bi amul ay woote wallu de, ay naa woo kii mu jàppale ma.
Amul problème, amul problème.
Bàyyi mu leen jàppale ngeen woo ay damay woo après kii mu jàppale ma.
Naa tey daa Naa tey daa ñeme sax di daa lu woote wàllu.
Ñeme, ñeme, ñeme. Yow Nasir, Nasir fi ne mu ngi géej, waxtaan wi jeex. Nasir koo xam ne nangu te wax benn baat, mel ni mbaamu Amee Njaay. Tafal ñu laay.
Mouhamed Ndiaye la. Xaaral ba yéeg Mouhamed 3 bi.
Tafal ñu laaye ji, tafal ñu laaye ji, tafal ñu laaye ji.
Alhamdulillah.
Wallahi xud bi yadi dayfan ataaka fa akrim minni xud bi yadi. Salaamaaleykum. Marhaba. Maa ngi ñëw, maa ngi buntu kër gi, maa ngi ñëw.
Ay waaw, man sama lii lu tax nu mu ta ñëw?
Eh, di nga taf laay ji de.
Xaaral ma wàcc yéegaat, xaaral.
Salaamaaleykum, baa ma tapal la ko.
Man wàcceel, wàcceel kii waaye wàcceel nu mu tuddati, gaa yi wutu, gaa yi wàllu waale. Yow wàcceel kii, wàcceel ñëw di jàppale
Yow yaa ngi jaxasoo di Mouhamed Toura bi, Mouhamed la mooy taf laaye ji.
Non, kii moo fi dafa am ku fi yéeg sànq, Hadimul Quran moo fi yéeg sànq naan day taf bëgg a jàppale waate.
Xoolal, xaaral ma taal ko ci caméra bi parce que man mën na ko.
Ya rabbi.
Xaaral, mën naa koo taal, xaaral ma taal ko ci caméra bi.
Non, dama bëgg ñu taf ko, taf bee gën a leer, taf bi mu gën a leer yaa.
Damaa yéeg pour taf ko, taf ba so kii bi nu mu tàkk quoi, option xam naa si dafa def ay xarfa foofa xaar.
Buñ la waxoon léegi tafal Sonko nga taf ko, taf jafe wala.
Billahi lazi laa ilaaha, yéeg naa deux fois, mais sama taal affaire bi duñu xaar moon la kay.
Non, rawal, dama lay tooñ rek.
Waaw. Xam nga yow kii yaakaar naa dina baax wala.
Voilà, léegi laay yi moom la Nasir doon firi, mu ne dialogue bi Yàlla doon nettali fii yonent bi keroog ci, maanaam keroog ci waxtu wi mu doon am noonu, keroog ci la ko Yàlla sos. Ma ne ko loolu yaa ko wax wala Yàllaa ko wax? Mu ne ma Yàllaa ko wax, su ma ko weddee waxu Yàlla laa weddi. D'accord, su ko Yàlla waxee de, wax dëgg Yàlla, kon waxi Aliou Cissé moom amul, Aliou Cissé amul sax ba ay waxam di am. Léegi laayee ji maa ngi ñaan unshiduka Allah ya Nasir, nga firi laaye ji baat par baat. Li nga wax bu nekkee ci laaye ji, ma jox la loxo, ma jox la loxo léegi, alal ayni wa rasi, wallahi wa rabbul kaabati. Bu ci nekkee léegi ma jox la loxo, waxtaan wi jeex. Firi laaye ji baat par baat. 226 personnes ñu lay déglu.
Suñu borom subhaanahu wa taala dafa wax ni wa iz qaala, ba mu waxee, rabbuka sa boroom, xëy na yow Muhammad, lil malaikati ñeel malaaka yi, ne leen inni man day jaailun nam naa def fil ardi ci suuf si xalifatan ak kuutal. Yàlla loolu wax malaaka yi.
Léegi sañ naa laa laaj ci biir firi mi, maanaam su ma amee loo firi ma laajaat wala ma bàyyi nga dem ba pare.
Non, bàyyi ma dem rek, firi majaas laa koy firi rek.
Non, dama déedéet, non, firil baat yi ci boppam, firi bu normal, soxla ma firi majaas. Majaas mooy métaphore. Loolu déglu yéen ñi si suuf nekkee jàngkati tubaab.
Non, majalis laa ko de, waxuma majaas de, waxuma majaas de, majalis laa.
Firi majalis mooy firi baat par baat. Firi majalis mooy firi baat par baat. Te déjà ni nga commencé firi, bu dee firi majalis baaxut, loolu moom dama la koy teel a wax.
Waa, d'accord. Léegi wa iz qaala, fàttalikul ba mu waxee, rabbuka sa boroom, lil malaikati ñeel malaaka yi, ne inni man Yàlla jaailun aji def laa fil ardi ci suuf si xalifatan.
Inni doo ko Firee inni doo ko firee naka man, wala bu dee firi majalis ana mooy firi man, inni naka man.
Waa, naka man yooyu kii wut yooyu. Waa, inni naka man jaailun dama nam ma def.
Bu dee firi majalis, firi majalis jaailun aji def la mu laa, firi majalis nga wax.
Non, yow Saalum nga jànge man.
Non, damaa nam ma def sax ne baatu iraadatu newu ci laaye ji.
Waaw, d'accord. Léegi yow Saalum nga jàngee, man Kajoor.
Non, da nga cee dugal baat bu nekkul ci baat bi ci bopp, maanaam baatu namm gi moo ci newut. Jaailun aji def la mu laa, loolu lay firi, wala nga ne aji def laa sax bu la neexee, mais aji namm ma def laa newut ci baat bi. Yaa ne firi baat par baat lañu firi.
Ba léegi yooyu du problème bi de, maanaam lii li.
Déedéet, may loolu kii duma ko may dara.
Doom ja, doom ja xaj baa woote.
Kii dafa ñëw kii dafa ñëw. Jërëjëf sëñ Touba, maa ngi lay tuubal rek ba kii duma ko may dara laxda, maanaam tarfata ayn duma ko may. Nasir dama ko bañ ba dama amee téléphone di ko enregistré, ami kayit di noté li muy wax. Te tey maanaam tey li ci gën a neex mooy takkusaan dafa des Mohamed, maanaam takkusaan des na une heure de temps.
Man maa ni fi ne sama tisbaar noonu na tisbaar ba pare, maa ni war a julli fi ne nekk.
Waaw, léegi
Ah, xam ne dafa
Maanaam takkusaan dafa des une heure de temps moo ci des, une heure de temps moo de, maanaam dafa bëri li ci des.
Ok, léegi wa is qaala, non, déglu ma nag, déglu ma ma firi, après ma wax man li ma déggee ci aaya bi. Wa is qaala moo gën lëntal bi quoi. Maa fi mu toll nii xam naa débat bi da nga koo jël ba pare mënatoo koo kii, moo tax nga ne xaaral ma lëntal li ci des.
Déggoo li ma la wax, man ak yow dañuy débat ba timis.
Waaw, d'accord. Léegi wa is qaala rabbuka, ba sa borom waxee, lil malaikati ñeel malaaka yi, daan ni inni naka man jaailun aji def laa fil ardi ci suuf si xalifatan ak kuutal. Qaalu, malaaka yi ne ko atajaalu, ndax da ngay def fiihaa ca suuf, Man yufsidu fiha, ku fay yàq, wa yafsiku dimaa, di fa tuur deret, wa naxnu, te ñun kat, nu sabbihu.
Du wa yafsiku de, wa yasfiku la, du wa yafsiku. Tarfata ayn du mu la ko may Nasir. Nekkul wa yafsiku, wa yasfiku la. Bul yàq alquran ji, waxal lu leer te nga firi baat par baat nag. Wa yasfiku dima ñaari baat la.
Waaw, mooy nga ñuy tuur deret. Wa naxnu, te ñun, nu sabbixu, dañuy sàbbaal, bi xamdika, ci sant la, wa nuqaddisu laka, di la sellal. Qaala, suñu borom daan ni inni, naka man, wala man, alamu, xam naa, maa laa taalamuun, lu ngeen xamut. Man xam naa lu ngeen xamut. Lu ci topp?
Ko lu ci topp? Wa allama.
Wa allama aadama al asmaa.
Macha Allah, fa tabaraka Allah ahsan alxaaliqin. Wa allama moo ci bàyyil ma lay wax baat par baat ngay firi. Wa allama, firil wa allama.
Wa allama, suñu borom daal di xamal.
Ah.
Aadama.
Al asmaa.
Turiya.
Kullaha.
Yépp.
Thumma aradahum.
Topp, maanaam après bi Yàlla xamalee ba pare, après kon foofu am ak soso sax am na foofu, après bi Yàlla xamalee ba pare.
Thumma aradahum.
Mu daal di gaaral, mu daal di leen koy gaaral, maanaam mu daal koy gaaral, daal koy exposé malaaka yi.
Ala al malaikati. Ay Mohamed, jaratu ko, dama koy wax baat par baat muy firi. Fa qaala Nasir, Yàlla xam na ne xaj bi yaa am loo ko def pour muy mbaw.
Non, daa am ku war a ñëw fii, daa jege fii quoi, te daa miin kooku moom lay
Kenn waru fee ñëw. Nasir, amoo benn rendez-vous laa la wax. Kenn waru fee ñëw, kenn waru fee ñëw.
Xaaral ma génn.
Nasir, dimbale ma rek te Yàlla tax, kenn waru fee ñëw. Tàkkusaan des na lu bari te waroo am gan di sànq. Dimbale ma rek ngir Yàlla, dama la ko ñaan rek. Aywa. Thumma aradahum ala almalaikati fa qaala.
Topp mu daal koy gaaral malaaka yi, fa xaala, mu daal di wax.
Bi uni.
Xibaaree leen ma.
Bi asmaai.
Ci turi.
Haulaai.
Ci turi ñii wala yii.
In kuntum.
Ndeem nekk ngeen.
Sadiqina.
Di way dëggu.
Qaalu.
Malaaka ya daal di waxaat.
Subhanaka.
Sell ñeel na la.
Laa ilma lana. Imam, na ngeen def? Marhaba.
Ñun dey amuñu xam-xam, déet xam-xam di ñu ñeel.
Illa ma allamtana.
Lu dul loo ñu xamal.
Innaka.
Naka yow.
Anta.
Yow rek.
Al alimu.
Yaay ki xam.
Al xakimu.
Yaay ki xereñ.
Ma continuer wala baax na?
Continuel, li neex na de.
Ba léegi gisagoo li ngay war.
Non, gis naa ko bu yàgg, man kay pare naa bu yàgg. Fi mu toll nii kay yaa des ci say mbir. Après yaa ñu wax ni bis loolu dafa am amaat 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 amaat, amul woon benn bis. Ba lii mi nga am. Loolu moom yaa ñu koy wax, wala yaa ñu wax amoon na ca lawxul mahfuz wala dara.
Léegi pare nga wala ma ñu continuer laay ji wala pare nga? Nee ma li nga doon seet gis nga ko, bu dee gis nga ko.
Bu la neexee, non, gis naa ko bu yàgg. Gis naa ko bu yàgg.
Fan nga ko gisee Ci ban digg nga ko gisee ci laay ji?
Non, ni ma ko gisee mooy suñu borom tabaaraka wa taala fii day wax ak malaaka yi. Waaw kay. Kon loolu faaw
Ban digg nga ko gisee ci laaya ji, Nasir laa wax, ban digg nga ko gisee ci laaya ji?
Non. Yow baat ngay laaj wala maanaa ngay laaj?
Maanaam li nga wax ne Yàlla keroog jour boobu la sos lii xew nii, keroog jour boobu la ko sos, ban digg nga ko gisee ci laaya ji?
Ci laay ji yëpp loolu lay tegtale, laay ji yëpp.
Laaya ji yëpp loolu lay tegtale. Say wax la Wala ay waxi boroom xam-xam la, wala sa xalaat la, wala xalaatu keneen la, wala laaya dafa am laaya juy wax ne laaya ji loolu lay tegtale? Tontu ma ci benn.
Non, tey ay waxi borom xam-xam amul fii de. Man maa ko ci dégg.
Ah, yow.
Maa ko ci déggee.
Ok, yow Nasir yaa ko ci déggee.
Waaw.
Léegi ndax am na nas buy tegtale yow sa dégg-dégg bi?
Nas bii moo koy tegtale.
Ban nas?
Bii nii bii.
Nasir, fàttaliku woon ne nas bi nga xam ne même bu doon nas bi moo koy tegtale sax, bi nga xam ne moom moo waral waxtaan wi sax, dañ koy épargner. Même bu fekkoon ne moo koy tegtale, ànd ak ne may naa la nga indi lu koy tegtale ci nas bi. Léegi bàyyil ma wax, jërëjëf. Man maa joxe woon sama kàddu ne boo ko indee lu koy tegtale ci laaya ji ne lii keroog jour bi la xew, ma jox la loxo ne la d'accord naa. Ñiy déglu ci suuf bari nañ lool. Wax dëgg Yàlla, du ma jëlloo kenn benn position. Ku ko ci déggee, maanaam ku dégg loolu ci biir laaye ji, ku dégg loolu ci laaye ji mën na bind ne Nasir déggee naa ko ci laaye ji. Ku ko déggee rek mën na bind wii ne loolu laa ci déggee. Ku ko ci déggee wala mën na bind non. Ba pare ma tegal la ci ne la gis nga Yàlla, dogal yi ak jëf yi, bu fekkee ne dañ cee bëgg a wax te waxee ci insaaf, mooy li nga waxoon ci njëlbeen ke. Gis nga, su ma doon yow, foofu ngay joxee loxo ne man ak yow d'accord nañ. Mooy lan? Lépp loo xam ne am na, loolu Yàlla jiitaloon na ko ci dogalam. Bu amee rek Yàlla daf koo feeñal, ndax dogal égal sos. Dogal égal sos. Lan mooy dogal égal sos? Mooy bi mu jërat Yàlla ne lii dinaa ko def, maanaam Yàlla dogal ne mbir mi dinaa ko def, mbir moomu jeex na. Ndax Yàlla su ne dinaa rek dina, Yàlla su ne dinaa dina. Kon mbir mi dem ba nga xamante ni am na, loolu firiwut ne keroog bi nga ko gisee, keroog bi nga ko gisee rek ci la mbir moomu sosu. Nasir, loolu njuumte la. Te yow ci sa bopp, yow yaa waxal sa bopp ne événement bi nga xam ne am na, baal ma de, daa am kaw, maa ngi nii dugg ci biir biir bi laay bañ. Baal leen ma de. Donc bi mu jërat nga gis mbir mi xew, loolu Nasir firiwut ne keroog bi nga ko gisee keroog la mbir moomu sosu, keroog bi nga ko gisee keroog la mbir moomu sosu. Loolu Alxuraan tegtalewu ko, xadis tegtalewu ko, waxi borom xam-xam yi itam ña ca in am insaaf tegtalewuñ. Donc loolu moom alhamdulilah bi nga waxee ne say xalaati bopp la, yow yaa ko wax, ñëpp yi dégg. Te commencement waxtaan wi, Nasir, am na loo fi saxal, mooy li ma wax léegi. Yow da ngaa wax ne mbir mi lu jiitu woon la ca lawxul mahfuz. Baatu lawxul mahfuz yaa ko wax, mi ngi ci enregistrement bi, mi ngi nii ci kay gi ma noté ne nga wax ji dafa jiitu woon, wala jëf ji, dogal bi dafa jiitu woon ca lawxul mahfuz. Après ci la ko Yàlla génnee jëf ji, ci la Yàlla génnee jëf ji. Donc yow ci sa bopp, ci say biir wax, saxal nga ne sax Yàlla dafay dogal dara ba noppi am lu xew, Yàlla wane ko. Te loolu Alxuraan ci boppam moo koy saxal: wa in min shay'in illa indana xazainuhu wa ma nunazziluhu illa bi qadarin maalum. Donc wax ji yëpp Alxuraan daf koy tegtale. Nga demaat feneen, Alxuraan ne la: wa ma tasqutu min waraqatin illa wa yaalamuha wala xabatin fi zulumati al ardi wala ratbin wala yabisin illa fi kitaabin mubinin. Ba ci xob boo xam ne dafay wàcce ci kaw garab, wadd ci suuf, luy tooyeek luy wow ak lu mënti doon ak lu mënti doon ak lu mënti doon, loolu Yàlla ne nekkoon na ci kitaabul mubin. Kitaabul mubin nag mooy yëf yëfa ko Yàlla def, mooy xasina boobu Yàlla di wax ne illa indana xazainuhu. Xazain yooyu mooy kitaabul mubin. Maadaama mbir mi ci shay'u la bokk rek, kon mbir mi ma nga foofa ca xazain ya ba noppi. Léegi nag bu feeñee fii, dafa méngoog iradatullahi, mooy nammeel ak Yàlla pour Yàlla feeñal ko ci jamono ji. Loolu la Yàlla di la wax ci Alxuraan ne innama amruhu ida arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Yàlla ne su ma demee nag ba namm dara man, maanaam Yàlla mbiram mooy lan? Ida arada shay'an, su nammee dara, Su nammee dara, nan lay def? An yaquula, ba mu wax, lahoo, ñeel loola mu namm, kun, nekkal, fayakun, mu daal di nekk. Kun, nekkal, fayakun, mu daal di nekk. Taala an dalika uluwan kabiran. Su ma doon jël exemple, taala an dalika uluwan kabiran, mu ngi mel ni, taala an dalika uluwan kabiran, mi ngi mel ni ma jël nit tëral ko mu tëdd ba mu yàgg rek ma ne ko jugal rek mu jug toog. Pour ginaar yi mën koo dégg, mbaam yi mën koo dégg, xaj yi mën koo dégg, golo yi mën koo dégg. Waaye nit ñi nag ñoom waxuma ak ñoom ci misaal yooyu. Nit ñi maa ngi wax ak ñoom ci yaxu alquran. Innama amruhu ida arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Yàlla nee na man su ma nammee dara ni ma koy defee, Yàlla waxul ne dama koy sos, waxu ko de. Waxul ne keroog laa koy sos, waxul ne keroog laa koy créer, waxul ne, waxul ne, waxul ne. Yàlla nee na dama naan koy kun, nekkal, fayakun, mu daal di nekk. Yàllaa ko wax. Su ma nammee dara dama naan koy nekkal mu nekk. Lii boo ko weddee kon alxuraan ci boppam nga weddi. Lu dul ne yow nga indi luy dajji lii wala nga ñëw ne aaya bi xanaa dañ koo nasx wala nangam nangam, te bu fekkee naasix ak mansuux dana dugg laaya jooju. Ba pare loolu am yeneen aaya yu koy dëgëral ci biir alxuraan. Lan moo tax Yàlla bu namee mbir mi daf naa koy nekkal mu nekk? Parce que mbir yi Yàlla nee na dama ko kaste ba pare, mbir yi pare na, li may dogal, li may bind, li may sos lépp pare na, am na fu ma ko denc, am na ci magasin yi yoo xam ne fa lañ ko denc. Donc lu ma ci soxla pour feeñal ko dama naan koy nekkal rek mu daal di nekk, amul taxawaal. Lu ma ci soxla dama naan koy nekkal mu daal di nekk, amul taxawaal. Lii ma wax nii yëpp du samay wax yi bopp de, Yàllaa ko wax ci alxuraan. Nasir, ubbil sa micro bi.
Waaw, aywa.
Voilà.
Waaw, daanaka kii woo fi dara léegi. Maanaam Yàlla wax jooju muy wax kun fa yakun sax, loolu ci boppam day tegtale ni kon dara day sosu fa moom. Maanaam wax jooju muy wax ne su ma nammee dara dama naan ko kun fa yakun, loolu ci boppam day wane ni ba mu waxee kun ca la loolu nekk. Su ma namee dara dama naan ko kun fa yakun, loolu ci boppam day tegtale ni kon dara day sosu fa Yàlla. Loolu ci boppam tegtal la. Maam ba ci aay yi nga indi yow ay tegtal la yuy wane ni borom bi tabaaraka wa taala dara day sosu fa moom. Maam dara nga fi indiwul loo xam si ni day dàq loolu, yow indiwoo ko fi. Bal sax luy saxal loolu sax nga fi indi yow. Loolu nag dàqantewul ak suñu borom tabaaraka wa taala dogal na mbir yi ca lawhul mahfuz, dàqantewul. Maanaam yow xëy na tey xel mi nga indaale moo tax nga foog ni dañoo dàqonte rek, mais dàqonte wuñ de.
Léegi d'accord nga ne mbir yi Yàlla dogal na ko ca lawhul mahfuz, mbir yëpp?
Waaw, loolu moom d'accord naa ko.
Léegi su ko amalee, amal googu mu amal kon lan la?
Amal googu mu ko amal sos la, sos la.
Ba mu nekk ca lawhul mahfuz lan la woon?
Ak dogal la woon, ak dogal. Luñ fa bindoon la rek. Fii kitaabin mubin, comme ni ñu koy waxee, fii kitaabin mubin, lu mu fa décrété la, moo xam nag nu mu mel fa moom.
Décrété lu ñu fa décrété la, décrété lu ñuy sos la wala du lu ñuy sos?
Non, yow da ngay saxal sos si Yàlla wala da ngay dàq sos?
Décrété boobu ci Yàlla, décrété boobu Yàlla décrété, lu mu sos la moom Yàlla wala sosu?
Xam nga maanaam maag yow sax, yow li ñuy wax bokkul sax. Maanaam yow fi mu toll nii yow yaa ngay wax ca mbindeef yi.
Kay kay.
Wallaahi yow niveau bi da nga cee xaw a kii quoi, benn basir moo la ci xaw a tane. Xam nga yow. Non, déglu ma waxaat la, déglu ma waxaat la. Wallaahi fii amoo fi niveau. Yow feneen nga am niveau, mais fii amoo fi niveau quoi.
D'accord.
Maanaam yow man li may wax ak yow li ngay wax sax dafa bokkul. Xam nga yow yaa ngi wax ci Yàlla mbindeef yi muy bind. Man waxuma ci mbindeef, man maa ngi ci jëmmi suñu borom subhaanahu wa taala. Yow yaa ngi ci mbindeef yi yow.
Nasir, li nga wax yëpp dëgg la, li nga wax yëpp dëgg la. Kaay rek, kaay kaay, ñu continuer fi ñëw. Li nga wax yëpp dëgg la, xoolal, li nga wax yëpp dëgg la. Amuma ci niveau aw xaw ma, d'accord.
Non, fii moom sa niveau da cee xaw a baax quoi. Woo leen benn Basir waaye niveau bi aju tuuti.
D'accord Nasir, li nga wax dëgg la, d'accord, wallahi li nga wax dëgg la, d'accord, alal ayni wa ras. Ñëwaatal ci question bi ma la doon laaj. Sos googu Yàlla sos, décrété boobu Yàlla décrété, sos la wala du sos?
Loolu dafa nekkul woon débat bi ci boppam. Maanaam débat bi nekkul woon mbindeef yi Yàlla bind na leen, Yàlla dogal na dogal yi. Loolu da dul woon, maanaam xam nga la moo nekkoon débat bi mooy suñu borom tabaaraka wa taala, ndax moom mbir day sosu fa moom wala du sosu fa moom. Loolu moo nekkoon débat, mais yow débat bi yaa ko xëcc ba indi ko fii. Fii lii sax du débat bi.
Nasir, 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 kaay rek, li nga wax yëpp dëgg la, lii du débat bi, aw ma ci ni garaawul. Décrété boobu nga wax ne Yàllaa ko décrété, luñ sos la wala du luñ sos, lii laa laaj ci.
Lu mu sos la, waaw.
Ok, léegi Yàlla dafay sos dogal bi ba pare Ñëwaat sosaat jëf ji, mu nekk ñaari sos.
Waaw.
Kon mbir mu d'accord, kon mbir mu nekk su ko Yàlla di amal, ñaari sos la ciy sos. Mooy dafay sos dogal bi am ba pare, bu jëf ji amee mu sosaat ko. Mooy kon maanaam benn benn dogal bu nekk rek.
Abonné leen